لكم عدو بئس للظالمين بدلا. صدق الله العظيم.
Mu des xaaj bi nga xam ne nag ci la sunu borom tabaraka wa taala fas yéene goreel jaam yépp. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala la xaaj bu mujj bi ba bokk ci ñuy goreel yowmal xiyaam. Nu ngi fab sunuy cant ak sunuy nuyoo di ko jubale ci ñi nga xam ne ñoo taxawal bis bu tedd bii ci jataay bu tedd bii, muy bis bu tedd ci waxtu wiñ ko taxawal, muy shahru ramadan, di weeru alquran. Waaye ñu di ci waxtaanee mawdu boo xam ne alquranul karim la, mu gën a teddati. Ñu tuddee ko koo xam ne moom it jàngalkatu alquran bu mag la, mu gën a teddati. Kon ñett yooyu yëpp bu dajee day tax jataay bi màgg lool. Weeru koor lañ nekk ñu di weeru ramadan, di ci waxtaanee mawdu boo xam ne alquran la, tuddee ko koo xam ne jàngalkatu alquran bu mag la. Loolu yaakaar naa ne xew-xew ëpp ko, yaakaar naa ne it mbégte waru ko ëpp. Kon ñu ngi fab sunuy cant ak sunuy ngërëm yépp di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoo waral bis boobu am, ñoo ko taxawal, te ki ci jiitu di Sëriñ Abdou Mbacké Ndaw, di meeru Mbacké. Ñun ñëpp xam nañ ne alquranul karim ak ñëwam ci Sénégal dafa ànd ak ñëw lislaam ci Sénégal. Ba lislaam ñëwee Sénégal dugg fi rek, boobu la alquran ànd ak moom ñëwaale fi. Ndax alquran noonu, lislaam noonu la mel, fu mu dem rek alquran la fa yóbbaale. Kon duggug lislaam, duggug alquran ci Sénégal mook duggug lislaam ñoo fi ànd. Booba ba léegi it ñu gis ne waa réew mi itteewoon nañ ko lool ci di ko jàng, itteewoon nañ ko ci di ko mokkal, itteewoon nañ ko ci di ko settantal, itteewoon nañ ko ci jéem a jëfandikoo li ci nekk ci ay ndigal ak li ci nekk ci ay tere, ñu fas yéene ko bàyyi. Ndax li tax ñu itteewoo ko noonu mooy xam guñ xam ne mooy dusturul muslimin, mooy téere bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci kaw suuf ngir mu war noo atte, atte nu ci sunu diine, atte nu ci sunu adduna, atte nu ci sunu alaxira. Xam guñ xam loolu moo tax ñu jàppee ko noonu ba mu wàccee Sénégal ba léegi, ñu jàpp ko jàppin woo xam ne jàpp mënu ko weesu. Ci diggante biñ ko jàppee noonu, gàllankoor yu ne am na ci bi fi tubaab bi duggee, àndaale fi culture am, àndaale fi ay yëfam, lu mu man ci gàllankoor alxuraan ba mu bañ a dem ci xoli nit ñi wala ñu bañ koo jàppee ni ñu ko war a jàppee, tubaab bi def na ko. Gàllankoor bu nekk def na ko, jëfandikoo na moyen yu nekk it ngir loolu am. Waaye nag sunu borom tabaraka wa taala dogal na mu échec. Yàlla jàppale yeneen moroomi meeram yi ñu def loolu, ndax lu am solo la. Lii Sëriñ Masamba wax léegi lu am solo la. Man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. Ku tàmmule dara loo xam ne keneen musu koo def tamit lu baax, Yàlla dana la fay ci la nga def, waaye keneen ku la ca roy Yàlla dana la fay te du yàq ca fay kooku dara. Kon lii ñu tàmbali fii, Yàlla na Yàlla def mboolem maire yi yépp dégg ko, kenn ku nekk xam ne li fi nekk alali jullit yi la, li fi nekk alali mbooloo mi la, te alxuraan alali jullit yi la. Kon loolu dañ caa am wàll, ñu jox leen ko. Ku leen ko jox am nañ ko, ku leen ko joxut am nañ ko, waaye ña leen ko joxit war nañ leen a sant wala ñu a gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Di jël nuyoowu ittihaad bi ci ni ko Serigne Massamba waxe léegi, en tant que président départemental ci fédération yi nekk ci département bi te yëngutu ci wàllu jàng ak jàngale. Kon ci turu Serigne daara yooyu ñu tàmbalee suñu nuyoo ak suñu jaajëfal ci monsieur le maire, di ko nuyu bu baax, di ko sant ak mbooloo mi mu àndal ci liggéey bi. Suñu tegee, suñ ci tuddee oustaz Boussa ci kàddu yu rafet yi mu def léegi ak taxawaay yi ko jiitu, mu jàllaleel ñu ko ci mbooleem conseil bi. Di nuyu kilifa yi nekk ci barab bi yépp, moo xam muy kilifa diine wala muy kilifa ak àddina, ñépp ñu ngi leen di nuyu ci turu daara yooyu ñu wax, di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax. Di jaajëfalit Serigne Mountakha, xam naa buñ ko nee Jaxate dana neex ba mu ëpp, waaye du tee waxam ji jar nañu def ko Sëriñ Mountakha Jaxate.
Tey moom xitaab bi yóbbu na ko ci loolu. Jazakumullah xayran. Gàtt na waaye tegtale na. Kasaaka oustaz Bousso. Fii nag xëy na kàddu yi waxtu wi dana tax du gudd noonu, waaye am na fi lu bari luñ mën a seede. Oustaz wax na ko léegi ci xalaat yu rafet yi nga xam ne monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw am na ko, rawatina ci wàllu daara ak bàyyi gu mu bàyyi xel nit ak jox ko cër. Jataay bi rek firnde la ci néew na ñu dégg ci Sénégal mairie boo xam ne fonds de dotation ba mu jot dana ci jël lu toll ne lii mu jël jagleel ko daara. Te man bëtub daara laa ci réew mi. Bi ma mujjee ci rencontre nationale ak bureau national bu ittihad bi yàggul, mboolem président régional yi ak responsable yépp dañ cay dajee waxtu wu nekk, luy xew ña ngi koy xam, waaye événement bu mel nii nag bariwu ci ku ci agsi fii mu ci agsi. Te kon loolu yéeneem la. Dëgg la nag, su bokkee fi mu bokk di sëtu sëriñ bi, su defee loolu ku xam loola du la jaaxal, waaye même sur le plan administratif it nag bu ca làqu woon it danañ xam ne kon du ci wéet, waaye feeñal na ci yéeneem bu baax a baax a baax. Ñi ngi waxtaan léegi sax ma koy wax ne lu mel ni ci Touba, defe naa ñu bari ci yéen yëg nañu ne sëriñ bi joxe na ci ndigal ci wàllu recensement bu ñu war a def ci daara yi, ba am na ca lu tàmbali, am na ci loo xam ne liggéey ba nañ ko bëggee kori gi la. Ñu ngi ciy waxtaan léegi. Xam ngeen ne Touba ak Mbacké moom rawat na lu ci aju ci daara, lépp nekk benn mooy gën, ndax suñ tàmbali woon Touba te àggut ci Mbacké it aw des lay doon, waaye bala moo mat day nekk benn. Mu ne ma loolu moom ba ko sëriñ bi xisee wax rek amatuñ ci woon leneen, waaye lañ ca dolli nag mooy mboolem li ci ay ci commune Mbacké moom jekk na sëñ Massamba ngir jàppale leen ci recensement boobu niñ ko war a defee yépp, moo xam la ca féete ci Daaru Salaam, Sam Thialé, mboolem liy commune bi lépp rek moom jekk na ca ak nu ñu waaje. Xëy na loolu danañ ci gën a defaat ay wàccaay. Bu dee ca Touba yi wàccaayee ma ngay dox, defe naa am na ca sax lu tàmbaleegun ngir la nga xam ne mën nañ koo def te du jur coono lool. Fi ñu toll nii maa ngi ci ak dossier bu mag, waaye la ca des war a laaj mobilisation bu ñu waree lay doon. Loolu it yaakaar naa danañ ci defaat ay jéego, te kon moom it noonu la ko gàttandoo. Benn muy ndigal sëriñ bi, ñaar mooy lépp loo xam ne lu jëm ci daara la te aj ci commune bi moom bañu ci dara. Kon nag ci cadre boobu, monsieur le maire, ñu ngi lay sant bu baax. Bu ma nee ñu ngi lay sant nag ci turu daara miñ àndal ba tax te nga taxawee ci taxawin wu mel noonu. Ràññee nañu sa taxawaay bu baax, sant nañ la ci cant gu wér a wér a wér goo xam ne cant gu ñu tibbee ci suñu xol la, te yaakaar naa ñii ñu àndal waar wi it noonu la ñu sante. Ndax it la Sëñ Abdou Lahad waxoon, daf ne woon du ma sant ku ma defalul dara, waaye ku la sant te defaloo ko it day mel ne bokkul ci ngor, ku la defal te santoo ko. Kon ci taxawaay bi nga am sant nañ ci bu baax, ak yeneen xalaat sax yoo xam ne yu yaatu yu am solo la. Dafa tolloo ginnaaw jëmmalaguñu ko, du jar di ko fésal fii, waaye yaakaar naa ne suñu waree ba toogaat dana am ay yëngatu yu am solo yoo xam ne dina ko ànd ak daara yi insha allahu taala, te loolu dig nañ leen ko te danañ ci àgg. Day lu ñu nag bañ a tasaare fii. Ñi ngi sant sëñ daara yépp ci seen teewaay, di leen ci gën a dollee ñaax ci liggéey bi. Lépp luñ ko joxoon itte ñu yokk ko, te mel ni tawfiq suñu borom it mi ngi ciy dolliku, ndax koo xam ne diir bu yàgg ba nga juddoo ba léegi ci nga ne. Démb mbokki journaliste yi am na fu ñu ma koy laaj, xaw ma ndax ñenn ci ñi ca wala déet, ci lu mel ne Soxna Jaara Mujta Mamadou Mujtaba Diallo, fan yi ndam yi daara yi am ak ni mu yëkkati ko di wax ne loola yéen lu ngeen ci xalaat, ñu ne ñun xanaa sant Yàlla. Koo xam ne ñun bañ juddoo ba léegi dañ naan fii la, ñu naan ñu du fii, buñ toogee ba mu yàgg ñu doon wax ne du fii ne fii la. Kon ñun sant Yàlla la ñuy def te laxasaa yu gën a góorgóorlu, laxasaa yu gën a góorgóorlu di wax ne loolu it ab ñaaxaate topp na ci, ndax am na ñu bari ñu jàpp ne ah léegi kat grand prix ay millions commencé na dugg ci daara yi nangam, Fekk na daara loolu tax koo jóg, lu ko dab la. Nañ góorgóorlu bu baax ci njàng mi, lu mu gën a mën a rafet, lu mu gën a mën a tegu ci yoon. Waaye bu kenn jàngal gone na ngir mu gañe ko, jàng alxuraan ëpp na loolu. Loolu yaakaar naa ne wax ko rek la, comme mi ngi ci xel yi, waaye xam nañ ne bàyyi nañ ko xel. Ñu bari ñi ñu ciy rëbb nag, waaye ñun nañ nekk fañ nekkoon te nekk ca lañ nekkoon, nekk ca suñ borom mi ci nekkaloon ba mu indi lii, dana indi lu ko ëpp insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di nuyu monsieur le maire mi nga xam ne moo amal jataay bi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam ñëpp, di nuyu Serigne Bousso ñi nga xam ne moom it suñu xarit la, di ku yàgg ak nun ci maydaan bi. Kàddu yi cant la, kàddu yi cant la, ndax ki ngeen tànn tey jox ko teraanga bii ngeen ko jox, te alxuraan rekk tax ngeen jox ko, muy Sëriñ Balla Jatara, yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli ko yërmande. Jëmm la woon joo xam ne addunaam jëpp, dundam gépp, waxtoom yépp ci alxuraan la ko mës a def, ba dund lu ma 100 at yoo xam ne fii ci Mbàkke lu bàyyi juddoo, jàngee fi, fekkoon fi ay maamam ak i baayam ñuy taxawee alxuraan, di taxawee diine. Mu ñëw, baayam bi nga xam ne mooy sëñ Mor Asta mi nga xam ne moo nekkoon ilimaani dëkk bi, ak ay maamam ku mel ni sëñ Balla Jatara mi nga xam ne mën nañu wax ne ci daara yi alxuraan tey ci biir Sénégal ku ko gën a ràññiku ci wàllu alxuraan bariwul. Xëy na mën na am ñu seen tur gën a yaatu ba ñu gën leen a dégg, waaye rôle bi nga xam ne moom it moom la joué ci alxuraan ba Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu daan ko yéem lool ci taxawaayam ci alxuraan ak manam ci alxuraan. Loola doomu soxna yi nga xam ne daanañu wër daara yi xam nañ ko bu baax. Kon bu ñu toogee tey ba Sëriñ Balla mii nga xam ne moo doonoon ilimaani dëkk bi, doonoon jàngalekat bi gën a mag ci dëkk bi, jàngal fi ñu bari lool, nga xam ne boo doon xool tey Mbàkke, quartier boo dem wala kër goo dem, dana néew nga dugg fa te fekkoo koo xam ne jaar na. Te loolu waa Mbàkke, man mii di wax ak yéen, Mbàkke laa juddoo, fi laa yaroo daanaka. Sama baay bi mu fi jógee yàggul, 1952 53 képp la fi jógee, moom la fi wuutu woon, waaye wuutu ko wuuteen wu rafet woo xam ne fees na dell fi nga xam ne fi lañ ko tegoon ci wàllu gu nekk. Ba waa dëkk bi di kër waa kër Sëriñ Mor Jaara, ñi nga xam ne dinañuy suñuy sëriñ di suñuy bokk yu yàgg ak nun, yoo xam ne cër boobu nga xam ne moom lañ leen mas a jox, ñoo leen ko jëkk a jox. Cër bii ñu leen jox tey jii, kër Sëriñ Mor Jaara leen ko jëkk a jox. Kon yàgg nañoo am cër, waaye nag cëru alxuraan nag dafay cër bu rëy, ndax ña nekk ca stade ya bu ñu leen joxee cër day rëy ci ñoom, ña nekk ca football ba bu ñu leen joxee ballon d'or bi ñu koy tuddee defe naa day rëy ci ñoom, ñi nga xam ne it ñoo nekk ci yeneen métiers yi, kenn ku ne dina am bis boo xam ne dina am teraanga bu ñu la jox ngir loola mu rëy ci ñoom lool, adduna di ko joobe. Waaye yaakaar naa prix bu gën a rëy prix bu alxuraan moom amul lu ko gën a rëy, ndax mooy téere bi Yàlla bi nga xam ne benn téere féetewu ko kaw. Kon monsieur le maire di sama jarbaat, di sama xarit, bég naa lool. Moom mi mairie bi boolewuma ak moom, Kii ànd nañu mu nekk xale, ñu jaar fu bare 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 loo xam ne jataay bi laaju ko, waaye moom xam na, man xam naa. E amoon naa yaakaar lool ne bisam dina ñëw itam, te yaakaar naa ni sax bisam du yem ci yii yëpp, ndax man xam naa ay qualité am, xam naa capacité am. Lii mu def tey lu am solo la, ndax wax nañ sànq ne maire yi koy def bariwul. E xam naa ci dara ndax maa ngi bokk ci maire yi, waaye it maire yi yëpp yaakaar naa ne jox nga leen bind boo xam ne ñoom ñëpp danañu ko jàng, te loolu lu am solo la. Teral alxuraan, teral waa alxuraan, wutal leen bis bi, jox seet mag mi nga xam ne moo mag tey ci alxuraan. Sëñ Balla bu doon toon dara sax tey mën nañoo wax ne waxuma de biir Mbakke, waaye biir Sénégal mag mu ko mag ci alxuraan xaw ma ko, mag mu ko mag ci alxuraan moom xaw ma ko. Téeméer at daa bari te lépp ci alxuraan la ko def. Kon ku ko mag ci côté boobu xaw ma ko. Ba tax na li nga def rëy na lool, bég nañ ci lool, famille bépp bég nañ ci. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax, di la ci sant. Yaakaar naa kenn du la ci mere. Yaakaar naa lii nga def amul kenn ku la ciy mere, ndax teral waa ju baax ju mel ni sëñ Balla mi, defal ko lu baax lu toll ni li nga ko defal. Yaakaar naa ne loolu ñépp a ciy bég, ndax sëñ Balla mii di ku ko teral yàlla teral la, ndax jëmm la woon joo xam ne daf doon jàngale alxuraan waaye da doon dund alxuraan. Am na ñuy jàngale alxuraan waaye dunduñu ko. Jàngale alxuraan ak dund ko bokkut. Nit koo xam ne yaa ngi jàngale alxuraan waaye doo ko dund bokkoo, ndax koo xam ne sa jikko defaroo ko, kooku booy jàng alxuraan la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, rubba qaari'in lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu. Bari na kuy tiim kaamil bi di ko jàng te araf woo jàng, aaya yoo jàng mu rëbb la yow mi koy jàng ngir sa jikko yu bon. Kon loolu sëñ Balla bokkutoon ci loolu. Moom dafa boole woon alxuraan di ko jàng ak boole ko ak jikko woo ko itam. Moo tax teraanga ji nga ko defal monsieur le maire, ànd koog daara alxuraan yi rëy na lool, bég nañ ci lool, famille bépp ñu ngi la ciy sant ci sama kàddu. Di la xamal ne it li nga ci yéene ba di ko def incha allahu da nga ko gis. Li nga yéene ci lii ba di ko def da nga ko gis incha allah. Kon sant nañ la bu baax, gërëm nañ la bu baax. Sama mbokk yi daara yi nga xam ne ñi ngi fi nekk itam ñi ngi leen di nuyu, di leen sargal. Maa ngi dégg léegi sëñ Jaxate, sëñ Xaali, ci sunu doom ji Maam Jaara. Fan yi rek maa ngi wax ne dañ ko war a invité ñun, ndax li mu def dafa nekk loo xam ne ñun yàgg nañ koo xalaat. Saa dagg bi wax na léegi sànq, ñoo bokk nekk ci mairie bi mag moom. Bët bu set noo ngi xeex pour daara yi. Da ngay dem ba egg ci dañ lay mujj jëppi ngir bët bu set li ngay wax. Te bëgg lu mel nii rek moo tax nuy wax, waaye waxuñu ngir suñu bopp, waxuñu pour intérêt bu jëm ci suñu bopp wala dërëm bu jëm ci suñu bopp. Dañuy wax ngir luy defar daara yi, ndax doomu daara lanu, lu nu am ci àdduna daara nu ko may. Kon nag war nañ leen a xeexal, war nañoo doon seen avocat. Loolu nga dégg journaliste yi di wax, bu nu ko déglu. Am na ñoo xam ne prix bi soxna si am ak moromam séentuwuñ ko woon ci daara mukk. Dafa woon nañ ne daara day nekk ci gannaaw ñu di leen reetaan. Suxriya, xam nga nit ku bon foo ko fekk day fekk lu baax mu di ko reetaan ba lépp dem ci kanam. Tey am na prix boo xam ne Sénégal dépensé na lu ne ci football, dépensé na lu ne ci basket, dépensé na lu ne ci wàllu po, ay milliards. Musuñoo am prix international Sénégal ci lenn, du ci football, du ci lenn. Tey lañ mas a am ci alxuraan prix boo xamante ne mu andil leen ko muy prix international. Soxna si ak moroomam mooma di monsieur Tafa ñoo ko fi war a andi, ñoo ko mën a andi. Kon loolu lu rëy la. Ba tax na gaañi nag ñi ngi koy kar di def pexe, na ngeen fexe ba pexe mu amaraat yooyu nga xam ne gaa yi koy def ci suuf. Lu mu doon mooy saabu alxuraan amee ndam neexu leen, dañuy seet nan la ñuy def. Yooyu ñuy wax sax naan ñi nga xam ne dañuy dem ba ubbi daara pour bëgg ay prix, waaw bu leen neexee prix alxuraan wàññiwul dara. Ñeneen ñaa ngi ubbi seeni club di ubbi seen lu ne pour bëgg ay prix. Kon maanaam fexe ba alxuraan di am ndam, man nu ko nit defee ba am ko rek baax. Man loolu ci laa d'accord. Yooyu yëpp ay pexe rek la.
Yoo xam ne saa bu lislaam amee ndam, am na noon yoo xam ne ñi ngi ci suuf ngir bëgg a fexe ba ndam loolu arrêté. Nun nag nan fexe ba buñ nu nax defe ne nun ay sëñ daara lañu, dañuy am complexe. Bu ñu waxee rek ñu daal dellu gannaaw. Amuñu benn complexe ci li ñuy def, ndax li ñuy def moo gën ci àdduna, mooy jëriñ àdduna. Kon nag noo ngi encouragé soxna Maam Jaara mii, di bég ci moom lool, di ñaan Yàlla baril ay moroomam, Yàlla baril ay moroomam. Baayam bi itam di Sëriñ Moustapha, di sama turandoo, noo ngi ñaan Yàlla gën koo kattanal ba lii mu def ci Maam Jaara mu def ko ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye may wax ci sama mbokk yu jigéen ñi, jigéen ñi dañoo defee ne bokkuñ ci diine ji wala boolewuñ leen ci, waaye symbole ngi nii, xale ngi nii, mi ngi nii de. Alxuraan de amul góor ak jigéen, amul kër ak fenn. Waaw, kii de tey mokkal na alxuraan, am loo xam ne adduna yépp ñu ngi ci teg seen bët. Kon alxuraan amul góor amul jigéen, Yàlla ba mu koy santaane góor ñi ak jigéen ñi la ko sant. Kon nag Maam Jaara mi wone na aw yoon woo xamante ne jigéen ñëpp war nañ ci sóobu. Ku jàngutoon alxuraan, jàngalal sa doom alxuraan, fexeel mu xam alxuraan. Baye boo nag, ndax boo ko jàngalul loolu it, yaa ngi koy jàngal leneen ngir bëgg mu am ci ndam, yaa ngi koy jàngal football, yaa ngi koy jàngal leneen ngir bëgg mu am ci ndam. Waaye jàngal nit ki mu am alxuraan am ci ndam moo gën mu am ci ndam leneen lu dul moom. Kon loolu laa leen bëggoon a wax, di leen sant bu baax, di leen dollee sant yow monsieur le maire ci taxawaay bu rafet bi nga def, di la sant ci turu famille bi yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam, sant sunu sëriñ, sunu yaakaari tey ëllëg, Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Di nuyu mboolem ñi ci jotaay bi, di kilifay diina, di kilifay aada. Ñu baal ma tuuti nag, ma nuyu sama bokki sëriñ daara yi nga xam ne tey damay sant Yàlla bu baax, ndax doomu daara lañ. Nuyoo bi nag ma di ko jaarale ci kilifa yi fi nekk yépp, teg ko ci loxo sëriñ Moustapha Diatara, mu tegal ma ko ci loxo ñi fi nekk ñëpp. Di nuyu ñëpp, di nuyu monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw, nuyu autorité yëpp, ma di ko teg ci loxoom. Li mat a sant Yàlla bari na, ndax alxuraan dafa am solo, kenn mënta dem te bokk ci, ndax dañuy xam ne am réew mënta dox te alxuraan bokk ci, waaye am réew mënta dox te jàng lu ñu xale ya yar leen. Tey day seetlu nañ ci àddina bi li coow li bari bari bari, doomi diine yi day solo luñ kenn ci mars wala leneen. Kon lu am solo la ñu dooleel leen. Sëñ Abdou Mbacké Ndaw, ñu ngi lay sant gërëm la ci taxawaay bii nga def, lu am solo la te lu baax la. Ñu baal ma nag ci maire yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi te nekk ak ñun, war nañoo roy ci yow def lii nga def, ndax lu am solo la. Mënuñu comprendre ay maire yu bari ci dëkk bi, ci département bi, yu mel nii ñuy jël chaque jour loo xam ne fonds de dotation la yu ñuy jël di ko joxe. Yaakaar naa Maxime Moustapha Diatara mais yàgg nañ ko xeex, fonds de dotation yi ñuy joxe ci dëkk bi, mais ay doomi daara ne ci ñun. Ana sunu wàll? Foo ñu waxante dëgg, ana sunu wàll? Sunu wàll nañ ñu ko jox, dafay baax ñu jot ci, ndax bu ñu ko jëlee rek jox ko école français yi bàyyi ñu, day mel ni ñun boolewuñu ci doomi dëkk bi wala boolewuñu ci askan wi, te dañ cee bokk. Te fi ñu koy jëlee suñu yëfa nga fa, suñuy ñaq la ñu dajale. Kon ñi ngi ñaan maire yi ci département bi yépp ñu roy ci yow, xool ko, doxal ko te jéem koo def ci seen maire yi. Waaye nag lii wane na ne doomu daara ak doomu soxna yi lu baax lañ, ñu boole leen ci biir li ñuy def, li ñuy xëccoo ci réew mi baax na ci, ndax dana tax seen jukko yi nga xam ne moom la ñu yóbbaale foofu, dana tax ñu mën caa defaraale, defar ca ñeneen. Dafay baax trop, ndax ñun doomu daara lañ, sunu salaire dañ ciy dagg di ko joxe ci daara yi, wut daara alxuraan teg sunu pegg, yooyu yëpp di ko def ngir jàppale ko gone yi. Sëriñ Saalihu yar ñu. Kon ñi ngi ñaan Sëriñ Touba defal la tawféex ci engagement yi nga def, te.
Tey taxawu la ba fi nga war a àgg ñu àgg fi. Di nuyu nag soxna Maam Jaara, sunu doom, ak waajuram yi teew. Occasion la ñu sant la, gërëm la, mais comme jiitu réew mi dajale woon na ak yow, ndokkeel la, daf la ndokkeel ci turu Sénégal yépp. Waaye nag du tee ñu nit ñu ndokkeel la, ñaanal la suñ borom defal la, def la mag mu barkeel, taxawu la ba fa nga war a àgg nga àgg. Ci biir loolu it wax naa ko léegi sëñ Xaali, nee naa ko bokk bëgg na maa bokk ci ñi nga xam ne dama engagé wu pour bokk ñi ci ñi lay encadré, parce que ñu bàyyi la noonu rek gënul. Ñun ñëpp ci war a jàpp, ku am xel jàpp ci, ku am doole jàpp ci, ku am alal jàpp ci. Ndax bu demee jëli médaille bi ñëw ci réew mi, ñu dëkk Touba, muy sagu Touba. Man bi ma ko njëkkee dégg dama kontaan, dafa rëy ci man lool. Ndaxte ñun ba ñuy jàng xalaatu wuñ woon li. Ñun bi ñu ne ci daara ñuy jàngi alxuraan, ñu di ñuy yar, xalaatuñu woon li. Tey nag loolu nga def lu rëy la, ba tax na ku ci ne encouragé waat na sa njaboot pour ñu jàngi waat alxuraan. Dégg naa léegi seen xaalis wax ko, dana am sax ay wutkati xaalis yoo xam ne léegi ñu commencé ubbi daara, former ay nit ngir gañe ji ay médaille. Mais ñun nag li am solo mooy bu ñu jëlee médaille ba indi ko nag, la cay topp moom a taxool. Mais ëllëg ñu bàyyi leen noonu rek nga toog, ñu ne moo gañe woon médaille ba année sàngam, loolu baaxul ci dëkk bi. Nañ la former, jàpp ci yow, ñun ñëpp ñu ànd ci. Fi mu ni doonatoo sa doomi bàyyi kese de, doomi ñëpp nga, kenn waru laa bàyyi ci noonu. Kon nag ñun ñëpp nañ ci ba xel, jàpp ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen masawu coono, di leen baalu ak di leen baalu ak. Ci nuyoo bi ñu ngi ci jiital sëñ Touba Cheikh Sidil Mokhtar, di ci teg sëñ Abdou Mbacke yàllaay buur, ak bépp kilifa diine ak bépp xalif général bu nekk ci Sénégal. Ñu ngi nuyu suñu mbokk jullit yi fi daje yépp, muy suñu mbokk murid yi, mbokk xaadir yi, mbokk tijaan yi, mbokk yi fi daje yépp, mbokk jullit yi. Ñu ngi nuyu tamit mbooleem chef de quartier bu fi nekk ak mbooleem ku fi toogal kilifa goo fi mën a toogal. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay gis, ñu ngi lay sargal, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ak sa maqama mi nga yellool barke alquran. Ñu ngi nuyu tamit délégation bi nga xamante ni Thierno Abdoulaye Bousso moo ko fi yebal. Di nuyu délégation bi nga xamante ni jógee na ci sunu waajur, sunu sëriñ, sunu xarit Sëriñ Abdou Mbacke yàllay buur, ak sëriñ Jiiri bu Daaru Salaam, ak sama bokk yi nga xamante ni ñuy waa Mbusoo bi, bokk yëpp ku lim juum. Ñu ngi sant bu baax di gërëm inspecteur Mountakha Diatara ak sëriñ Massamba Bousso ñu doon def waxtaan wi, di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla suñu borom gën a leeral seen xel, yokk seen xam-xam, mu doon xam-xam boo xamante ni day jóge ci seen làmmiñ di dugg ci noppi doomu aadama yi, dugg ci seen xol. Ñu ngi tamit di nuyu di sant mboolem commission bi nga xam ñoo coordonné nii doon ko liggéey ba yegg fii. Li may wax lépp nag ak li may jëf lépp, maa ngi ko def ci ndigal bu conseil municipal bu commune bu Mbacké, ndax xalaat bi bi ma ko amee it suñ ci àndutoon ñoom mënta jàll. Kon bu amee conseil municipal bi ñoo ko dëgëral, ñoo ko taxaw. Kon nag alxuraan moo xew la tey fii ngir ñu mën a jàppale daara yi alxuraan yi nga xam ne dañu nekk ci dëkk bi, pour xam ne ñoom ak jàngalekat yi école publique ñooy am àq ak yelleef. Ñu xam ne dango daara yi ak élèves yi ñoo bokk àq ak yelleef, jàngalekat yi daara yi ak jàngalekat yi école publique ñoo bokk ci réew mi, ñoo bokk ak yelleef. Ci cadre boobu nag conseil municipal bi jox ma ndigal pour ma génn xaalis bu takku jënd leen ko ay matériel ak ay dund jox leen ko. Loolu it njëlbeen la, ñu ngi ñaan liggéey bi gën a avancé, ñu gën a am kàttan ba defal leen li nga xamante ni moom la ñuy defal ñëpp. Rëq-rëq boobu am nag muy dooleel école publique xaw a doole néewal doole daara, loolu ci ñun fii ci commune de Mbacké danañ ko rectifier, fexe ba képp kuy jàng ak sa morom ngeen yem égal dignité. Boo xoolee charte ndawi réew mi dafa wax ne ci article 21 nguur Sénégal moom moo warlul gone yi njàng, moo leen ko warlul te moo ko gàddu jàng ak formation. Waxaat ne xale yépp am nañ droit École yi ñu bëgg a jànge, ñu jànge fa, fa ñu leen war a former, ñu former leen. Waxa ne mbootaay yi nga xam ne ay mbootaay diine lañu, nguuru Sénégal nangul na leen seen système njàng bi ñuy jàngale, xam ne njàng mu baax la pour askan wi. Loolu nguuru Sénégal ci constitution bi moo ko nangu, ne li nga xamante ni mooy ki organisation yépp, muy public ak privé yi nekk ci biir réew mi, nguuru Sénégal nangul na leen seen système d'alphabétisation pour que ñu mën a former xale yi, mën leen a jàngal, mën leen teg ci yoon.